بسم الله الرحمن الرحيم. بشر الله تبارك وتعالى سوار ناظم هذه القصيدة وخيرهم من المؤمنين والمؤمنات معا في شهر رمضان عام الششن.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi topp seen site Dakar Live TV. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax te di leen ñaanal koor ak jàmm. Dellu siwaat nañu ci ni nu ko baaxoo defee ak yéen ci di leen indil seen naafilay weeru koor, ngeen koy ànd ak Oustaz Moustapha. Mbokk yi, guddik fukkeel ga ak juróom benn ci weeru koor, ku ca julli ñaari rakaa, bu ci nekk nga jàng ci Fatiha benn yoon, teg ca iza zulzilatil ardu zilzalaha ba saar wa jeex 10 yoon, dees na ko ca bindal tiyaaba ju bari te dees na ko jéggal bàkkaaram yépp. Bu nekkoon ci njàqare it, Yàlla dana wuññu njàqare la te dana ko wattu ci balaa yépp, àdduna ak alaaxira, te dana ko musal ci ak ñàkk, dana dolli am amam, bi maanaa am koomam, dina wuññu ci moom, dina wàcce ci moom yërmandeem, te buy tàbbi aljana ca ña gën ci xeet wi lañu koy boole. Kon mbokk yi, naafila gi ma ngi noonu, bokkaat rek ci yi nga xam ne dafay feeñal nga neeru Ramadan ci njariñ yu bare yi mu làmboo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah, maa salaam.
بسم الله الرحمن الرحيم. بشر الله تبارك وتعالى سوار ناظم هذه القصيدة وخيرهم من المؤمنين والمؤمنات معا في شهر رمضان عام الششن.